Jërëjëf Seydina Omar, jërëjëf sëñ Mourtada ci développement bu am solo boobu wala yaatal bu am solo boobu nga xam ne def nga ko léegi. Kon day mel ne daanaka laaj boobu mënees na koo gàttal, mooy naka lañ mën a def ba ca dëgg-dëgg ñun itam yitte ju kawe jooju nga xam ne ñi ngi koy wax boobu ba léegi, jëlee ko ci sëñ bu mag ba, wàccee ko ci Cheikh Abdoul Ahad, ñun ban taxawaay lañ ci war a am ak naka la ñuy def ba sàmm loolu. Loolu nag lu yomb la, ndax bu ñu amee environnement boo xam ne bu set wecc la ci lépp luy bàkkaar, nga xam ne boo bëggoon a bon sax fii ci Touba, boo bëggee def lu bon dëgg, boo amut ay moyens doo ko mën a def. Maanaam faaw da nga am ay moyens mën a jëlee sa bopp ci biir dëkk bi, dem fu sori, doog faa mën a def lan fa bëgg a def, boo noppee doog a dellusi ci dëkk bi. Moo tax nitu Touba baax moo koy gën a yomb ci bon, baax mooy gën a yomb ci moom mu bon, ay jikkoom defaru mooy gën a yomb ci moom ay jikkoom yàqu. Bu fekkente ne li nga xam ne moom la Cheikh Abdoul Ahad jëmmaloon sàmm nañ ko ba tey jii. Loolu nag lu am solo la, te itam ñu dellu ci moom te itam sàmmee ko nam doon jëmmale mbirum Sëñ Tuubaa. Loola daf caa bokk, mooy Sëñ Abdou Lahad dafa doyloo woon Sëñ Tuubaa ci lépp. Bu daan dugg ci dara sax du xalaat mën na ko mënu ko. Moom dafa waxoon ne gennug listixaar laa am ci mbirum Sëñ Tuubaa, saa bu ma ko yëkkatee day yomb bu dee lu ko neex la, waaye bu dee loo xam ne neexu ko nag bu ma ko yëkkatee day jafe. Moom nee na genn listixaar googu la amoon ci liggéey bi muy liggéeyal Serigne Touba. Wax yi itam ne liggéeyal Serigne Touba yi lu yomb la, ñun la ci suñu wàll mooy façon, maanaam bu ñu façon liggéeyal Serigne Touba rek la ca def sëñ bi ci boppam moom moo koy defal boppam. Waxal na ko boppam ñëpp dégg, mooy Sëñ Touba dalay liggéeyloo ba noppi, boo tàmbalee mu yeggale ko, bu ko yeggalee ba noppi nag bàyyi la ak sag ba, ñëpp ne yaa ko def, yaa ko def, fekk sëñ bi dalaa sagal waaye moom moo ko def. Ñun ci jamono yooyu la ñu toll, ci jamono yooyu la ñu dogee yoonu murit. Moom ci boppam ci doyloo gi mu doyloo woon Sëñ Tuubaa bokk na ci la koy gën a firndeel ci li mu doon liggéeyal sëriñ bi, mooy am na bis boo xam ni sëñ Modou Mamoun Niang moo ñëw ci moom, daan ne ko Mbàkke de am na nit ñi luñ lay jëwee. Sëñ Modou, sëñ mag bi, sëñ Abdou Lahad ne ko ah xanaa de nit ñi lu ne lañ may waxal, lu ñu waxati? Mu ne ko yow daal Mbàkke nit ñi nee nañ jinne yi ñoo lay jox xaalis. Mu ne ko lu tax ñu wax loolu? Sëñ Modou Mamoun ne ko yow nee nañ da ngay xëy fii daal ne tey de mën na maa lugg tabandoor, maanaam mooy yoruma dara, ba da ngay wax sax ne bàcc nañ la doxee nii, maanaam nañ xool fu ñu mën a lijjantee rek dépense kër gi ba dara ñëw. Sëñ Modou Mamoun ne ko diggante bi ngay xëy ne mën na maa lugg tabandoor tey, fi nga toog wax ko, duñ gis kenn dugg fi ku lay joxub xaalis, duñ gis itam kenn génnee fi kuñ jàpp ne war na laa mën a joxub xaalis. Ñu fekk la foofu wax la ci liggéey Sëñ Tuubaa ji yitte ju rëy joo xam ne lim bu rëy moo koy faj, nga jël sa loxo yi dugal ko ci sa poos yu rëy yi rek daal di génne teg, daal ne becc ne dem leen faji ko. Moo tax nit ñi ne xanaa Sëñ Abdu moom nit ñi jinne yi ñoo koy jox xaalis. Bi mu ko waxee loolu Sëñ Abdou Lahad wax sëñ Modou Mamoun Niang ne ko jinne yi joxuñu ma xaalis sax de, Sëñ Tuubaa mi may suturaal a gaaw rek. Nga xam ne moom kon ba muy jël loxoom di ko dugal ca biir poosam ngir génnee fa xaalis denc ko fa, waaye xam na ne Sëñ Tuubaa mi muy liggéeyal du ko gàccaal. Moo tax saa bu dugalee loxoom it sëñ bi wutalal ko fa lam ko fay wutalal, mu génnee ko faj ci ay aajo. Loolu sëñ Modou Mamoun Niang ci boppam moo ko nettali wax ko ak moom. Maa ko déggee itam ci doomam ji ñuy wax sëñ Fallu Niang. Foofu la Cheikh Abdou Lahad nekkoon ci digganteem ak sëñ Tuubaa, ñun itam foofu la ñu war a nekk, mooy doyloo sëñ Tuubaa ci lépp lu ñuy dugg, doyloo sëñ Tuubaa ci lépp lu ñu nekk, bañ a nangoo déglu benn influence boo xam ne dafay jóge ci bitti ñëw di ñu xeebloo li ñu nekk ñun. Ndax ci àdduna bi l'islam ju wér joo xam ne mel na ni ko yàlla bëggee fii dong la am, muy Touba. Touba gi dong ngay ñëw fekk fi raay boo xam ne dañ koo gas lu tolloog 50 kilomètre, mètre bu ci nekk ci at moo xam ne 1929 la, mètre bu ci nekk ñu fay ci 200 000 francs ca jamono yooya. Te raay bi dañ koo xëcc uniquement dong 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 pour tabax juma. Loolu fii dong la am, amul feneen ci àdduna. Amul fenn ci àdduna bi dëkk boo xam ne dañ koo sos muy dëkk bu mag a mag boo xam ne la tax ñu sos ko jaamu yàlla dong la. Fii dong la am muy Touba. Beneen dëkk bu dul boobu boo demee doo ko fekk lu mel noonu. Fii dong la am muy dëkk bu mag boo xam ne kenn musu fee sujjootal ku dul yàlla.
Beneen dëkk bu mag boo dem mas naa am église wala leneen loo xam ne dañ fay jaamoo Yàlla lu dul lislaam ji nga xam ne mooy sunna si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Touba mooy benn dëkk bi nga xam ne ba ñu ko sosee ba léegi kenn mësu fee jaamu lenn lu dul jàlla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Loolu fii dong la am. Yii nag nga xam ne daje na ci suñu biir ñun, mu doon loo xam ne tey Cheikh Abdoul Ahad jëmmal na ci lu rëy a rëy rëy, ñu sàmm ko, mu sàmm ñu ñun ba nga xam ne bu ñu bëggee bon duñ ko man, mbaa day jafe ci ñun, mbaa da ngay am moyens yi dëgg pour mën a bon. Loolu jàpp naa ne war nañoo mën a fexe ba sàmm ko. Niñ koy sàmmee itam mooy ànd ci ak fit, ni ko sëñ Murtada waxee léegi, fit woo xam ne lépp lu ñuy dugg ñu xam ne sëñ Tuubaa moo ca ne, bu ñu tàmbalee mooy yeggal, ni ko Cheikh Mouhamadul Mountakha di defee. Te sëñ Abdoul Ahad tàmbali woon ko, sëñ Murtada wax na ko ci université bii. Ba mu koy tàmbali, jotoon naa tàmbali ba tàmbalee tabax tabax yi, yabal sëñ Modou Mamoun Niang mu dem Madinatul Munawwara, mu dem gëstu université ba nga xam ne mooy jaamiat Madinatul Munawwara, xool programme ba, xool kulliyaat ya fa nekk yépp, mu jël programme bi indi fii ngir ñu mën a tabax fii ab université boo xam ne ci la njaboot gi di jàng. Te jamono booba ñu toog ba ci jamono bii Cheikh Mouhamadul Mountakha ñëw yeggale ko, def ko complexe boo xam ne tey jii ñëpp nga cay jàng. Yooyu nag li mu war a jur mooy ñun ñu fexe ba dugg ci université bi jàng, jàng fi li nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg ñu jàng ko. Buñ fi noppee itam ñu di ko jëfee. Loolu la sëriñ bi bëgg ci ñun, te ñun loolu lañ war a sàmm ci yitte ji nga xam ne moom la ñuy waxtaanee boobu ba léegi. Te loolu nag lu Cheikh Abdoul Ahad def lu baree bari la, loo xam ne mën nañ cee wax lu baree bari, mën koo yaatal ci lu baree bari, waaye xëy na waxtu wi mën na koo bañ a maye. Waaye li ëpp solo daal, sëñ Seydina Omar, mooy ñun nañu décomplexé. Sëñ Abdoul Ahad décomplexé nañu bu yàgg. Ba muy sol mbubbum bàyyilaat booba kenn solu ko. Ba muy jël mbubbum bàyyilaat bi ñu ko solloo ñun, lam ci jublu woon mooy ñu mën a sàmm suñu aada ak suñu cosaan, ba nga xam ne du ñu sànku ci ak colka geneen ku bokkut ak gi nga xam ne mooy gi méngoog li Sëñ Tuubaa jàngale. Kon koo xam ne bàyyiwuñu sax ci ni ñuy soloo, bàyyiwuñu ci nan la ñuy jàppee Sëñ Tuubaa. Bu njëkk réew mii di Sénégal, dugg fi administration bu Sénégal bii sax lu jafe la woon ci murid yi. Cheikh Abdoul Ahad ñëw taxaw taxawaay boo xam ne ñimeeloo murid yëpp ba ñëpp am fitu dund seenu taalibe fu ñu fi mën a nekk ci biir réew mi. Loolu Cheikh Abdoul Ahad moo ko indi fii ci réew mi, fexe ba murid yëpp am fit di dund Sëñ Tuubaa, waaye itam jàngal ñu nan la ñuy jàppee Sëñ Tuubaa mu baax mii, ñu bañ koo yemale ak kenn, bañ a xalaat kenn it di ko xalaat. Du tee nag ñuy maslaa ak ñëpp, ku ñu war a séqal jàmm ñu séq ko ak yow, ku ñu war a wormaal it ñu jox la worma ju mat sëkk, waaye nag sëñ bi moom ñu ber ko ni ko Yàlla bere. Loolu sëñ Abdoul Ahad jàngal na ko murid yi te def ko ci ñoom. Jàngal murid yi itam ci li ñuy wax wut, li ñuy wax autonomie, maanaam am fitu lépp lu ñu war a wax ca kaw loo xam ne lu sëñ Tuubaa wax la ñu wax ko. Tàmbalee ko ca rajo bi nga xam ne amoon na fi, muy rajo bi fi newoon, ñëpp xam nañ ko. Lam ca wax ñun ñëpp dégg nañ ko, muy ay leetar yu ñu koy bind di ko jàmbat ci diggante seen diggante ak rajo bi. Mu waxal boppam ne bis naka tey rajo bi bu mu fi jaarati, du màggal du leneen, jël ay responsabilité. Daan ne man nag ni may def mooy bu fekkente ne lii mënta dakk, rajo bi directeur bi moo ko moom, ba lu ko neex lañ ciy wax, lu ko neexul kenn du ko ci wax. Bu fekkente ne noonu la demee rek nañu leer. Bu fekkente ne ñun nag dañ dut ay sénégalais, nañu leer bisu tey. Bu boobaa danaa ko def ne rajo ba ca Mali, wala ñu def ko ne rajo ba ca Guinée. Responsabilité yooyu la doon jël moom Cheikh Abdoul Ahad. Loolu nag ci lañ ko war a roy ñun, mooy xam ne fii ñu toll ci di Sénégal, sur le plan économique, sur le plan démographique, yoonu murid mooy yoonu wi fi ëpp doole. Loolu nag ñu xam ne itam amul ci àddina nit ku mën a indi projet boo xam ne day gën projet de société bi fi Sëñ Tuubaa bàyyi. Ak nit mënta indi projet boo xam ne itam mën naa régler suñuy problème ba egg ci foo xam ne projet Serigne Touba bii mënu ko faa régler. Su boobaa nag ñu am fullay jël njàngalem Sëñ Tuubaa mi yóbbu ko fépp ci réew mi, yóbbu ko fépp ci àdduna bi, fuñ mën a dem ba jàngale ko fa ñu jàngale ko fa, waaye itam bañ a am complexe ci di ko wax fenn, ci di ko bañ a wax fenn. Loolu itam bokk na ci yi nga xam ne war nañ koo sàmmee liggéey Sëñ Tuubaa bi nga xam ne Cheikh Abdoul Ahad liggéey na ko. Fi may daaneele sama kàddu mooy seede boo xam ne Sëñ Saliou Mbacké ambassadeur moom Sëñ Modou Moustapha seede woon na ko ci Cheikh Abdoul Ahad, te muy yu am solo yoo xam ne jàpp naa ne day dëggal lii ñu doon wax léegi rek. Sëñ Saliou daf ko wax ne ko: innal xilaafata laa tara kuf an wala tarda siwaaka isamiyan wa asila. Xilaafa gii nga toog jiite njaboot ak Sëñ Tuubaa gii daal, Mbàkke, yow dong la jàpp ci gàttal, maanaam xilaafa gi yow la jàpp. Kidna nazunnuka ida waxafta muxaatiban lawla al aqidata xad bu'ista rasula. Maanaam ñun sax boo taxawee di wax ak ñun, bu fekkonte ne du li ñu yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ci alquran, mooy yonente bi mooy ki Yàlla di mujj a yónni, su boobaa kon ñun danañ njortu ne mbaa ñu gëm mbaa ñu fas ne sax yow suñ borom moo la yónni ci ñun.
Loolu nag day dellu ci lam doon wax naan képp koo xam ne boo nee dama ne ñu ne la ah, na la wóor ne mursal nga ca ñañu ca ña ngay waxal. Yàllante nag nga xam ko ba wax leen loo xam ne seen njariñul adduna dana ci juddoo, seen njariñul alaxira dana ci juddoo. Wax ko ne ko ahdu taxaabu bi wa taasuri wal axaakuli yaqbilu xasmuhu taqbila. Maanaam sa jamono, sa xilaafa mooy jamonoy bëggante gi, mooy jamonoy soppante gi, mooy jamonoy mbokkoo gi, mooy jamono ji nga xam ne ñaar ñu meroo woon sax juboo nañ ci sa ay gi nga xam ne ay gu neex la. Loolu Sëriñ Saliou Mbacké ambassadeur di doomi Sëriñ Modou Moussa moo ko seede ci Cheikh Abdoul Ahad ak yeneen ak yeneen yu bari, Seydina Omar. Waaye daal kon mën nañoo wàcce foofu suñu kàddu, santaat Serigne Touba bu baax a baax a baax, am mbégte itam ci fii ñu teew, ñaanal borom ëtt bi di Serigne Cheikhouna, suñu borom gën a guddal aw fanam, ñaanal itam njabootam gi nga xam ne jiitu nañ, ku mel ne Serigne Sidi, suñu borom teeru ko ci yërmandeem gi gën a kawe ci barkeb Cheikhouna Ahmadul Khadim yi. Ñaanal itam ki nga xam ne mooy Serigne Abdou Samad mii nga xam ne sëñ bi da leen a boole ak moom ci coordination bi ci liggéey bi, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara te di ko ñaanal moom itam liggéey bi yegg fa mu bëgg, fa nga xam ne sëriñ bi bëgg na mu yegg fa. Sant leen, gërëm leen ak mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi doon seetaan ci télé bi muy Maarif TV ak Khadimiya Rafa TV ak mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi doon seetaan. Gërëm itam mbooleem fédération daayira bi nga xam ne mooy Maarif. Ñaan Serigne Touba Xaadimu Rasuul nangu seenub liggéey ci barkeb Cheikh Abdoul Ahad. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatuhu. Sëñ Abdoul Ahad Bousso Maram, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax, di la bàyyeeg Serigne Touba mi nga xam ne moo tax ngeen di yëngu, te seenu bëgg Serigne Touba man moom mën naa koo seere, ndax sëñ Abdou Lahad dañoo wax ni moo doon wax ni wax du tungoom jëf, jëf muy tungoom wax.